Kenn ku nekk sëriñ bi nga am, na nga fonk sa sëriñ. Boo dee ñaseen, boo dee Cenaba Cenaba, boo dee waa Tiwaawoon, boo dee taal taal, ngay Medina Gunaas, ngay ñaseen Lewna, ngay kaneen, ngay gangel, sëriñ boo jàpp na nga ko téye, dina la yeggale ci Yàlla. Koo téye ci góor Yàlla yi, dina la yóbbu ci Yàlla. Bu la di benn nitu Yàlla, kii Saazali la, kii Tijaan la, kii Qaadir la, kii Murid la, kii Naqsabandi la, kii Laayen la, ñépp Yàlla la ñuy woo, ñépp Yàlla bi la ñuy woo. Bu leen diingat kenn. Kenn ku ne fi nga téye, bul ko bàyyi mukk ne damay jëm ci sëriñ bi. Ak ku téyeegul fenn, boo ñëwee ma dalal la, waaye nga bàyyi fi nga téye woon ne ci sëriñ bi laa jëm, loolu dafay andi fii wala dafay andi ŋaayoo, te lislaam dafa bëgg a dajale ay doomam. Kon dégg nañu kàddu gi, dégg nañu kàddu gi. Ngeen moytu ci kàddu yi, wax yi ni na ngeen rafetal wax yi ni wa qulu linnaasi husnan. Boo dajeg waaji nga ne kii nga àndal ni kan la, mbaa du góor gi la, mu ree ne kii mooy sama papa, kii mooy góor gi, màgget na léegi. Waaye boo dajeg ni nag kii mooy sa jëkkëru yaay, day mer, te jëkkëru yaay mooy papa. Kon Alquran neen wa qulu linnaasi husnan, na ngeen wax ay kàddu yu rafet, bu leen nax kenn, bu leen naxaate. Incha Allah fi ngeen jëm da ngeen fa yegg. Bu leen dugg ci caay-caay, njaalo na ngeen ko daw guddi ak bëccëg. Ay ceg daawun yi, ay jumbax aawut, na ngeen ko daw. Jaaro ci nopp xam nañ ko,